Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Sëriñ Abdourahmane Mbacke Gaïndé Fatma di xalifa sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma, di sëriñ ci sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne jamono ji mooy xalif général de Baye Fall. Ginnaaw bi xew-xew bi amee di génnuk àdduna sëriñ Cheikh Jëmb Fall nekkoon xalif général de Baye Fall, loolu tax na sëriñ Abdourahmane Mbacke Gaïndé Fatma mi nekkoon sëriñu sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall daal di koy yabal ngir mu dem yeeslu ci sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacke, xalif général des Mourides.
Mbacke Kadior TV
Loolu tax na tamit sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall yabal ab délégation ci sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacke ngir yeeslu, waaye yeesluwaale mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Mbacke Kadior TV Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.